صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, illallah. Fa la ilaha illallah, illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, illallah.
Billahi tammati min sharri ma xalaqa. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala nabil huda wa rahma sayyidi saadaati alayhi xayru salawaati. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine. Mbokk yi tedd yi, mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, mooy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey jii nag ñi ngi fii ci Jannatul Maxwa ci Baye Fall ga, ni ñu ko gën a xamee, ci bisu 17 ci Rabiul Awal di weeru gàmmu, di bis bi Maam Cheikh Ibrahima Fall déggee woon jaajëf ci ku tedd ki. Tey jii nag di bis bu symbolique ci yoonu murit, particulièrement ci waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu leen di wax Baye Fall yi, te ñun ñu bokk ci ñoom. Ñuy ziar ak a ndokkeel fépp fu ab murit nekk rek, rawatina taalibe yi ci biir réew mi ak bitim réew. Di wax ne tey jii ñi ngi ci bis bi nga xam ne mooy le 24 octobre 2021, di ci miladier hijriye, tolloog atum 1443 ci ati gàddaay gi. Muy bis bu am solo, ñu ànd ak waa Khidma 28 TV dikk fii ngir couvrir leen cérémonie bi, couvrir leen mboolem xew-xew yi fi am, jël ay impression ak ay réaction, jël ay kaddu ci kilifa yi, waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall ak taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ngir wuy si woote bi. Ñuy ñaan tawfeex ak taysiir ci sëñ Muntaxa mu yàgg fi te ànd ak wér, ak sëñ Amdi mi nga xam ne nii moom mooy sëñ Amdi Moodu Mbenn mi fi toog jotaay Maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Fa la ilaha illallah, illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi taalibe yi, ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax a baax, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy 17 ci Rabiul Awal. Ñu ngi fii nag ci Jannatul Maxwa, ñu gën koo xam ci Baye Fall ga. Ñu ngi fii nag ci sunu sang bu baax bi ñu feggool, muy sëñ Cheikh Khady Fall mu sëñ Cheikh Modou Mbenda. Ñëw fii nag ci bis bi ngir taataan si ay kàddoom ci li nga xam ne mooy sababu bis bi ak ndono li nga xam ne moom la leen seen maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyil, ak fi ñu ko jëlee ak fi ñu ko indi. Xam naa dañuy bàyyi sëriñ bi ci kàddu yu tënk rek mu nuyoo ak askan wi.
Waaye bii ngeen teew fii, ndax teewaay la boo am njariñ lool, ndax ki ngeen di waxtaane moom day koo xam ne ki mooy buntu yoon wi, kenn mënut a jaar fenn ci jaaroo ci moom, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm ci loolu yi ngeen def. Seet na suñu xol lool nag, wax dëgg Yàlla. Maam Cheikh nag day nit koo xam ne ki moom kenn mënu ko xam. Xanaa dañuy wax rek, waaye mu ne su ko xam. Waaw, ñu sànni ay kàddu yu néew rek. Waaw, ndax moom mooy lépp daal. Ne yoon murid daal moom moo tax. Waaw, ne yoon murid maam Cheikh a tax. Ndax bu dul moom kenn du xam sëriñ bi. Waaw. Kon nag yàlla na Yàlla taas ci barkeem rek.
Amiin, amiin.
Waaw, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw.
Sëñ Cheikh Khady, xam naa laaj bu njëkk bi rek mooy bis bi day bis bu màgg, di bisum ngërëm, di bis boo xam ne lu bari ci la defaroo ci ñi ko xam ak ñi ko xamul, muy 17 ci Rabiul Awal, weeru gàmmu. Bis boobu taarix bi ca jamono booba bi fi Cheikh Ibrahima Fall di nekk ak ku baax ki, looñ ci mën a indil?
Loolu de xam naa dinañ lott ci dinañ ci lott lool moom, ndax wax dëgg Yàlla moom loolu dafa jiitu suñu jëmm. Waaw, daal sant rek ca xamal mbokki taal bi ne maam Cheikh moom wax dëgg Yàlla bis boobu moom mooy bis mooy lépp daal. Waaw, 27 yi moom mooy bis bi nga xam ne bii mooy moom mën naa ne mooy yoon bi rek. Waaw, mooy bisu yoon bi. Waaw, loolu nag moom wax dëgg Yàlla xam naa taarix bi moom dañ xaw a lott ci wax ko, ndax moom fekke wuñ ko ca lu bari lënt nañ ci. Waaw, waaye nag xanaa di ko sant rek nag, di sant rek maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, mi nga xam ne moom moo waral lépp rek.
Alhamdulilah.
Waaw, bis bi am bis la boo xam ne bii moom dañ ko war a fonk. Waaw, képp koo xam ne kii rek sëñ wéeru sëñ Tuubaa rek war ngaa fonk bis bii 17 yi, ndax bis bi mooy bis boo xam ne bii ci la lépp am.
Alhamdulilah.
Waaw, ci la lépp am rek. Waaw, loolu daal moom.
Alhamdulilah.
Mañ ci mën a sant.
Alhamdulilah, sëñ Cheikh Khady, xam naa loolu moom leer na. Loolu moom ku ko dégg xam ne maandu lay tekki rek. Wax dëgg Yàlla, ndax wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, loolu mooy li ci nekk. Kon nag xam naa laaj bi ñu ci toftal rek mooy bis bi dañ ko daa defee Tiwaawan naka jekk. Ginnaaw bi wax nañ ne ci xilaafa Sëñ Alaaji Baara lañ ko toxale foofu indi ko fii. Waaw, yëg-yëg bi ak cantu xol ngeen ci am yéen Baay Faal yi, rawatina kilifa yi nga xam ne ñoo jiite yoon wi, loolu looñ ci mën a indil?
Nga xanaa bég rek, ndax bañ koy def Tiwaawan it dañ daan jóge fii di dem Tiwaawan di ko fa def comme ni ñu koy def fii. Waaw, bi Alaaji Baara wax joxe ndigal ñoo ndigal fii itam, wax dëgg Yàlla dañ cee bég lool, ndax fii daal mel na ne fi la gën a yelloo daal. Waaw, kon loolu moom bég nañ ci lool lool wax dëgg Yàlla. Waaw, di ñaan sëñ Bass Alxuraan tam, moom mi nga xam ne moom moo ko fondement, suñu borom yokk leeram caas ñu barkeem, ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar la lool, ndax fu mu dem rek moo ko yóbbu. Waaw, fu mu ñëw tey rek moom moo ko yóbbu. Waaw, loolu nag moom wax dëgg Yàlla dañ ko ci sant di ko ci ñaanal rek. Waaw, jërëjëf.
Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda moom moo toog jotaayu Cheikh Ibrahima Fall, jëmmam di ku sell, ku noppi, ku maandu, ku dëddu àdduna. Moom jëmmam ay kàddu loo ñu mën a seereel ci jëmmam?
Waaw, sëñ Amdi de moom suñu waajur la, suñu waajur bokk benn waajur, waa di suñu kilifa. Waaw, moom wax dëgg Yàlla loolu rek loolu nga wax rek lañ ci xam ci moom. Mais ku sell la, ku maandu la, ku bëgg lu baax la it, ab taalibe la, ab taalibe rek moo ko ñor. Waaw, moom waajuram daf ko wóolu ba wóolu googee moo waral lii tey. Waaw, moo waral mu dem ba toog place maam Cheikh. Waaw, moom it dañ ko ñaare suñu borom yàggal ko fi, ndax di Yàlla moom ku bëgg ak taalibe la, ku bëgg lu baax la, ku sell la itam. Waaw, moom nañ ko ñaar suñu borom guddal fanam rek, yàggal ko fi. Waaw, ndax yàgg moom am na njëriñ lool. Waaw, yàgg moom am na njëriñ. Waaw, jërëjëf.
Bis bi di bis boo xam ne mbooloo dañ fi daje, ay taalibe di bàyyi ko fu nekk di buur wutal si fii ngir ngërëm li ñu mën cee taasu. Fu mbooloo di daje dana laaj ay jumtukaay, dana laaj fu ñuy nekk nekkin wu ñoŋ. Lan am na lu ñu dégg fee ci diggante ndox ak ay courant xeet yooyu. Yéen ñi nga xam ne yéen ay kilifa yoon wi, lan ngeen ci mën a jàllale ci ay kàddu ngir niti nguur gi mën koo dégg ak ñi nga xam ne ñoo ngank yoonu murit?
Ah, xanaa di leen ñaan ci leen soññ rek, ndax mbooloo fu ñu dajee fu nekk rek am na lu fa war. Moom xam nga fi courant bi wax dëgg Yàlla ni mu war a doyewu ni. Gis nga robinet yi fi dañoo tëj, dañuy rootaan di ñëw. Xam nga loolu itam wax dëgg Yàlla xaw naa metti ci fu mbooloo di daje. Moom daal li ñu leen di ñaan daal mooy ñu jàppale ñu daal ci dolli courant bi, dolli ndox mi bu baax a baax daal, ba mbooloo mi daal du ñu am jaaxle. Ndax fi mu toll wax dëgg Yàlla moom tumurànke am na fi, ndax fi mu toll gis na ko ñu ngi wuti ndox, ñu ngi wuti courant bi doyul, moom daal doy na waar daal. Waaw, ñu ñaan daal ñu jàppale ñu rek. Waaw, jàppale ñu baax daal ci loolu rek, ba mbooloo mi bégte am mbégte. Waaw, jërëjëf.
Incha Allah. Ok sëñ bi, xam naa ne comme kàddu yi ngay wàccee rek ngir ñu bañ a téye jotaay bi lu yàgg, mooy kàddu yu mujj yi mooy soññe bi jëm ci taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñoo sukk ci sa kanam jox la sa jox leen seen sa bopp ngir Cheikh Ibrahima Fall. Ban soññee ngay jëmale ci taalibe yi ci nangoo liggéey ak jaamu Yàlla ak fonk seen bopp?
Waaw, xanaa doolee góorgóorlu rek. Taalibe yi moom wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ, lii leen war ñu ngi ci. Waaye doolee soññee duñu doolee góorgóorlu, ndax ab taalibe moom warut a noppalu, rawatina Baay Faal. Ndax moom saa su ne rek war nañoo war a lax saa yu déglu ndigal. Ndax fi mu toll nii rek ñu ngi ginnaaw suba, yaakaar naa ñu war a commencé waat mbale dëkk bi. Te buñ ci jógee tam leneen day ñëw. Kon Baay Faal moom daa war sûrement lax saa taxaw rek di déglu ndigal.
Waaw, bu sëñ bi waxee rek mu daal jóg. Loolu mooy njariñu Baye Fall. Baye Fall moom amul noppalu. Waaw, amul ndànk-ndànk. Toujours nag moom jëf rek, ndax moom mooy li jariñ loolu. Maam Cheikh moom aw yoonam jëf la rek, jëf waaw. Jëf moom dafa am solo lool. Waaw, soñ taalibe yi rek ñu loolee góorgóorlu bu baax rek ci jëfe ndigal rek, ci bàyyi tere. Waaw, loolu daal moom laa leen di wax saa su ne rek. Waaw, loolu laa wax saa su ne. Waaw, jërëjëf.
Kon mbokki taalibe yi, ñu ngi woon fii tey ci siyaar bi nga xam ne moom lañ doon def ci 17 fan ci Rabiul Awal, di bisub gàmmu, di bisub ngërëm ci Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi woon nag fii ci kër sëñ Cheikh Khady Fall moom sëñ Cheikh Modou Mbenda, di mag ci sëñ Mourtala Fall. Ñu ngi woon fii nag doon taataan ci moom ay kaddu. Defe naa li fi waay li ñu fi dégg doy na sëkk ci ab yóbbal. Ñu ngi santaat bu baax, di ñaan yàgg fee ñëw, yàgg ko fee fekk ci daraje maamam ji Cheikh Ibrahima Fall.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.